250 fois baatu bi yaa Rahmaan. Su 250 fois yi matee, nga yeggale Yaasin boobu ba Yaasin bi yegg, mooy wa ilayhi turjaun. Am nga benn Yaasin. Nga commencé waat beneen Yaasin ba àggaat ci wama anzala Rahmaan, muy deuxième Rahmaan bi. Nga taxaw ci wama anzala Rahmaan, jël baatu bi yaa Rahmaan, sikkaraat ko ba muy 250 fois. Su matee, nga yeggaliwaat Yaasin boobu ba Yaasin bi egg wa ilayhi turjaun. Léegi kon am nga ñaari Yaasin. Nga commencé waat beneen Yaasin ba ci troisième Rahmaan bi, mooy i yuridina Rahmaan. Nga taxaw ci Rahmaan boobu, sikkaraat ko 250 fois, daal di yeggale Yaasin boobu ba Yaasin boobu yegg. Am nga ñetti Yaasin. Quatrième Yaasin bi, nga commencé waat Yaasin ba àgg ci quatrième Rahmaan bi, mooy maa waada Rahmaan. Nga taxaw foofu, jël baatu bi yaa Rahmaan, sikkaraat ko ba muy 250 fois, yeggale Yaasin bi. Kon léegi am nga quatre Yaasin.